Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp xaq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci xisso bu nga xam ne yaakaar nañ ne am na solo lool, ndax suñu bokkee dégloo ndoo ko, teewloo ndoo ko itam ak xel, danañ ci jànge loo xam ne danañu gën a may li ñu tudde attawaadu. Attawaadu nag mooy ñuy gën a suufeel suñu bopp, di gën a woyafal suñu bopp, waaye rawatina di gën a teey ci suñu digganteeg mbindeefi Yàlla yi subhaanahu wa taala, rawatina doomu aadama yi. Ndax Yàlla bindul lu amul solo, bindul itam lu amul njariñ, bindul itam ku amul solo, bindul ku amul njariñ. Xëy na nag mën naa am mu doon loo xam ne njariñam jëmul ci yow, wala koo xam ne njariñam jëmul ci yow, wala koo xam ne xamoo noo koy jariñoo, wala loo xam ne ma ngi lay jariñ te yëgoo ko, wala koo xam ne ma ngi lay jariñ te yëgoo ko. Yooyu yépp day am. Waaye itam ñuy teey ba di moytu di sukkandiku ci zaahiru kase, di yëkkati jëmmu wala ñuy wàcce jëmmu, maanaam di respecté nit melokaanu kawam wala melokaanu zaahiram, wala ñuy suufeel nit ci melokaanu zaahiram wala melokaan wiy feeñ. Liñ naan l'habit ne fait pas le moine, l'habit ne fait pas le moine. Li koy tekki mooy l'apparence est souvent trompeuse. Waaw, mag ñi dañ daan wax ne am na ñu bari ci nit ñi xamuñu nitu Yàlla, waaye nitu yére lañu xam. Waaw, bu sa colka rafetee rek, nga mën sañse rek, tabaarakallaahu, ñu jox la garaad yépp. Waaw, looloo tax ma ne suñu société danañu dofal koo xam ne bu nite nekkoon montagne, ma nga ca njobaxtal la. Waaw, danañu dofal koo xam ne bu nite nekkoon montagne, ma nga ca njobbaxtal la, ndax day nite cim xel, waaye nag ak colkaam la Yàlla xam doy na, ñu xeebe ko la mu sol. Waaye itam danañu niteel koo xam ne ak nitoo diku su doonoon montagne, ma nga ca njobaxtal la, ma nga ca sommet ba. Ndax lan? Day doon ku mën a sañse ci yaram, te xel ma la Yàlla xam doy na. Waaye sañse ba nag mooy nëbbu nit ñi matadi ga nekk ca xel ma. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Booy xool suñu société sax, bu ñu gisee ku ñu xamul mu ñëw cib koñ, ñu naan: "Ah waaw, waa ji toog ca ban bee nag, waa ji ndax mbiram wóor na? Ah, xale yi koy romb di dem ca boutique ba, mbaa du ci dóor kenn, ndax nit laam du nit, ndax nite na wala nitewul?" Dañuy génn xool ak colam. Bu setee wicc, ñu ne: "Ah, kee du dof de, ndax ma nga sol yére yu set wicc." Waaye bu tilimee rek, ñu ne: "Ah, kee day ku ko romb mu dóor la, xel mi matul de, ndax gisoo lu tilim la mu sol." Ci yére rek la ñuy juger nit. Waaye suñu jàngatee xisso bii nag, dinañu gën a may ak teey ci comportement ak attitude yu mel noonu. Waaw, xisso bi nag, ki ko dund, ki dund expérience bi, partagé ñu ko, Mooy nitu Yàlla ki ñuy wax Malik Ibnu Dinar. Waaw, Malik Ibnu Dinar nee na dafa am benn bés ma amal tukki. Ma amal tukki, tukki mooy voyage. Daal di dem ci dëkk bu ñuy wax Basora. Nee na ba ma demee Basora, ma fekk nit ñépp wala ñi ëpp ca waa dëkk ba dajaloo ca jàkka ja, ca grande mosquée ba, jàkka ja gën a mag, di ñaan Yàlla rek, di ñaan Yàlla. Te nee na la ko ca gën a jaaxal mooy seen ñaan ga dafa jël temps, dafa yàgg, dafa durer. Ban temps la jël? Fan la commencé? Nee na ñi ngi ñaan Yàlla li ko dale ci tisbaar ba gee. Kon tisbaar ba gee, ñaari julli sax dox na seen diggante, muy tàkkusaan ak timis. Kon diggante tisbaar, tàkkusaan, timis ba gee ñuy ñaan rek. Nga xam ne julli farata gu jot dañ koy julli ba mu egg, ñu continuer waat di amal seeni ñaan. Waaw. Bi gee jotee ñu julli ko ba noppi, teewul ñu continuer di ñaan. Malik Ibnu Dinar ne waaw, ñii daal seen ñaan yi yàgg na lool di, jël na temps. Kon nag jot na ma wax ak ñoom, laaj leen, ndax xam naa ne li tax ñu daje fii ak seen ñaan gi temps bu yàgg bii mu jël du lu ndaw. Kon nag lii umpule ko baaxul, il faut ma laaj leen lan moo waral seen ñaan yu yàgg yi. Mu daal leen koy laaj ne leen waaw, lan moo tax la ko dale ca tisbaar ba gee yéen a ngi fi di ñaan rek tëw a bàyyi? Gan jaaxle ngeen am? Ñu ne ko waaw, yow de laaj nga laaj bu ama am solo. Suñu ñaan yi de li ko waral du lu ndaw, ndax umpule woone bi nawet duggeeg léegi yàgg na. Mi ngi mel ne nawet ñu koy séentu ci mois de juin, juin jeex, juillet jeex, ba août di bëgg a jeex te tawul. Xam nga ne loolu ku xam nawet ku ne, dëkk bu mu am, waa dëkk ba, waa dëkk boobu war nañoo jaaxle. Waa dëkk boobu bu ñu jaaxlee ñoo yay, ñoo yay. Waaw. Moo tax loolu lañ tontu Malik Ibnu Dinar ne ko waaw, nawet day ba mu duggeeg léegi yàgg na lool, def na lu ëpp ay weer, waaye benn toq ndox gisaguñ mu bàyyi ko asamaan dal ci kaw suuf. Waaw. Ba tax na déeg yi wow na, jur gaa ngi bëgg a dee ak xiif ak mar. Dëkk bi itam doomu aadama yi, ñii bu ñu añee duñu reer, ñii bu ñu reeree duñu ndékki. Am ñoo xam ne sax léeg-léeg ñu toog bésu lëmb duñu jël benn repas, duñu ndékki, duñu añ, duñu reer. Moo tax ñu jaaxle ba daje fii di ñaan suñu ñaan yu yàgg yi. Waaw, diggante tisbaar, tàkkusaan, timis ba gee. Waaye taxul nag te wàcc de. Kon taxul ñu am gain de cause, taxul lañ doon wut ak lañ doon sàkku ñu am ci li leen gënal. Waaw. Malik Ibnu Dinar nee na, ba ñuy ñaan di ñaan ba ginnaaw gee ñu continuer di ñaan di ñaan, taxul taw wàcc. Ci lañu waxante seen biir, ñu waxante seen biir ne ah waaw, lii daal defe naa ne bu fekkoon suñu ñaan rek moo ko mën a régler, kon taw wàcc na bu yàgg. Waaye xam nga ne moos dëkkub lëmb ñu génnandoo ñëw ci jàkka ji gën a mag, grande mosquée bi, jumaa ji gën a mag, di ñaan li ko dale tisbaar, tàkkusaan, timis, geewe, te suñu biir nitu Yàlla ku nekk mi ngi suñu biir, imaam yeeg, sëriñ seeg, ustaas yeeg, notable yeeg, ñépp ngi ci suñu biir di ñaan. Lii daal su fekkoon suñuy ñaan moo koy régler, régler woon na bu yàgg. Kon nag te ñoo dem ca kër yi rek dallu ba suba. Ñoom ñépp ñu d'accord ndoo ci, ñoom ñépp ñu daal di ci d'accord andoo, daal di dem seeni kër. Waaw. Malik Ibnu Dinar comme gan la ca dëkk ba, Te amu fa mbokk mu ko mën a dalal wala xarit. Ah, mu ne naa fanaan ci jàkka ji rek, te wax na dëgg. Jàkka wala jumaa ci dëkk, su fa étranger ñëwee muy doxandéem te amul mbokk mu ko dalal mu mën a fanaan ci moom wala xarit, jàkka lew na ko wala jumaa. Looloo tax jàkka yi sax dafa war a nekk ay centre islamique yoo xam ne lu bari da caa war a nekk. Jàkka yi ak jumaa yi dañ ciy war di sóoraale ay dalu gan, daluwaayu gan. Waaw, néeg yoo xam ne, chambre yoo xam ne kenn du ko occupé. Li ko tax a jóg rek mooy su nit ñëwee ci dëkk bi doon doxandéem te mu wane lu leer nàññi, lu dal xel, mën na faa dalandi ba keroog aajoom di mat. Malik Ibnu Dinaar nee na ma tëdd ca jàkka ja, fas yéene faa fanaan. Waaye nee na dama tëdd ba suuf sedd, ba lépp dal, guddi gi avancé, ma am lu may dégg muy paraas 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 ci jàkka ji, maanaam kuy dox ay jéego. Te xam nga ne doxandéem bu fanaan ci jàkk wala juma, xam ngeen ne bu nelawee itam ay nelawam du foor. Nee na ba ma dégg luy paraas rek laa yëkkati sama bopp ngir xool lan la. Nee na bi ma dawalee sama bët, ma yam ci jëmm ju nga xam ne ma nga ñuul kukk, yore bakkan bu tuuti, biir ba itam xaw a jóg, maanaam xaw a am biir. Ma xool wàllu colkaam lu mu sol. Bi ma ko seetloo, ma gis ne mi ngi jël ñaari morso. Benn bi mi ngi ko ngemboo, def ko genre ngemb mu suturaal awraam. Baneen bi mu mel ne lu ko kaalawoo, lu ko gàccoo ci loosam, nga xam ne solul mbubb wala chemise, waaye da ko gàccoo ci loosam rek ngir xëy na mu remplacer mbubb. Waaw, ngir rek pauvre, ngir ñàkk. Waaw, ngir ñàkk. Nga xam ne jëmm jooju yow boo yemee ci gisub zahir kase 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 kase, yam ca apparence ba kase, te amoo settantal, amoom xel, danga naan kii kat xelam ñëwul, am xelam dikkul. Mbokk yi, damay moytoo wax kii kat dafa dof, ndax baatu dof ñun tàmm nañ ko lool. Bu ñu gisee ku ñàkk, dàllam xaw a dagg, yéreem xaw a tilim wala mu xotteeku, ñu ne kii de dafa dof. Gis nga, di tudd doomu aadama naan kii dafa dof, loolu lu jara teey la. Waaw, lu jara teey la, ndax mën naa am wàllu yu buy làqatu la. Am na, dinaa ci ñëwaat de. Mën naa am laneen ak laneen la, dinaa ci ñëwaat, moo tax du ma xuus foofu. Waaye waa ji melokaan woowu la yore. Malik Ibnu Dinaar nee na maa ngi koy bàyyi xel rek. Nee na naka la dugg ba ci biir jàkka ji, taxaw foo xam ne taxul mu sori ma, nga xam ne buy wax dinaa ko dégg, buy jëf dinaa ko gis. Nee na ma di ko bàyyi xel rek ba siyàgg ma gis mu daldi kàbbar. Bi mu kàbbaree daldi julli ñaari rakka. Waaye nee na ñaari rakka ya doonul ñaari rakka yu yàgg lool, déedéet, ñaari rakka ya doonul ñaari rakka yu gudd, yu yemamaay. Nee na bi mu jullee ñaari rakka yi ba ñaari rakka yi mat, nee na mu daldi geestu ci wetu ndijooram, côté droite, gisul kenn. Geestu ci wetu càmmooñam, muy côté gauche, gisul kenn. Kon am na lum bëgg a def loo xam ne ci sutura la ko bëgg a defee. Am na problème bu mu bëgg a régler boo xam ne su ko régler day xettali waa dëkk bi yépp, te mi ngi koy jaare ci diggam ak Yàlla, waaye bugg cee feeñ, bugg cee feeñ. Cëy ak a wuuteeg ñun. Waaw, ndeysaan, bi mu gëstoo xool droite, xool gauche, muy xool na ndijoor, xool càmmooñ, gisul kenn. Ca la yëkkatee ñaari loxoom ya, mu jëm xibla, jëm ci xibla, muy fi ñuy jublu bu ñuy julli. Mu daldi ñaan Yàlla, wax baat yi: cëy Yàlla, ne ilaahi wa sayyidi wa mawlaaya, xabista alqatra an bilaadika Litu'addiba ibadak, fa as'aluka ya xaliman daa anaah, yani daa anaatin, ya man laa yacrifu xalquhu minhu illa aljuud, an tasqiyahum assaacata assaacata assaaca. Lii la ñaan ne: yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay sama sang di sama kilifa, waa dëkk bi day jaaxle nañu, te li jur seenu jaaxle yaa ma ko gën a xam, muy nawet dugg na ba def ay fan wala ba def ay weer te benn toq ndox wàcce woo ko mu jóge asamaan dal ci kaw suuf. Te li tax nga téye sa ndox mi yaa ma ko gën a xam, muy lan? Waa dëkk bii dañu bari ay bàkkaar, nga bëgg leen a yar, bëgg leen a corriger, bëgg leen a sanctionner ngir ñu delluwaat ci yow, di la jaamu, di jëfe say ndigal tey bàyyi say tere. Kon nag maa ngi lay ñaan, yow mi nga xam ne ku teey nga, ku lewet nga, ku lewet nga te teey, yàkkamti woo dara, yow mi nga xam ne sa mbindeef yi, sa jaam ñi xamuñ ci yow lu dul ak tabe, yow ab tab bu dul jeexal nga, ku tabe nga. Waaw, kuy tabe rek yow lay jéem a roy. Maa ngi lay ñaan rek, sa taw bi boo ko téyee jëriñu la dara, boo ko wàccee itam wàññiwu la dara. Kon nag wàcceel sa taw bi, maa ngi la koy ñaan, te bu mu yàgg, dama bëgg nga wàcce ko fii bala may génn ci jàkka ji. Waaw, léegi ñaan gi de ñaan gu foor la. Lan moo ci war a tege wala lan moo ci tege? Nañu ko laaj Malik Ibnu Dinaar. Malik Ibnu Dinaar nee na waaja day li ma gën a yéem mooy loxoom yooyu mu tàllaloon di ñaan. Bi mu ko tàllalee, laata mu koy wàcce rek laa nemmeeku ne asamaan saa ngi commencé lëndëm, niir yi muy nuance yi commencé dajaloo, niir yi commencé di dajaloo ci asamaan yi, fu ne niir daje fa, mu daldi xiin ñuul kukk, daldi commencé melax, commencé dënnu, taw yi commencé di wàcc. Waaw, nga xam ne keroog taw ba wàcc, musuma gis ndox mu bëree noonu. Waaw, taw bu yéeme te bëri te naat. Malik nee na ma yéemu lool ndax waa ji ak ni mu yore melokaan wu xeebu ci zahir ak ni mu diise ci baatin. Xam naa ne kii moom ñi mu dëkkal xamuñu mooy kan, nde buñ ko xamoon moom la ñuy def sax muy seen sëriñ, ndax imaam yi ñëw nañu, sëriñ yi ñëw, ustaas yi ñëw, notable yi ñëw, ñaan tisbaar ba gee taw wàccul. Kii ñëw nag ci lu matul sax 5 minutes mu réglé lii ci kàttanu Yàlla. Kii dëkk bi ku ko fi gën ku ko gën yeewu fi wala ku ko gën yeewoowu fi mbongoog ndeysaan. Nee na mu ne waa ji daal du ma rëcce noonu. Mu xaara xaar ba waa ji génn ci jàkka ji, mu koy topp ndànk. Bu génnee mu taxaw ba waa ji jàdd, mu dawaat taxawaat ca koñ booba di ko topp, di ko topp ba waaja dugg ci génn kër. Malik Ibnu Dinaar xam ne bu duggee ci kër ga guddi mën naa am laneen juddoo ca. Mu ne waaw, léegi kër gi daal ginnaaw leer na ma ne fi la waa ji dugg, naa ko xàmmee. Mu daal di jël ban am lu mu fa rëdd. Bi mu jëlee ban rek taf ko ca buntu ba ngir bu ñu yeewoo, bu toppaatee mbedd yi mu toppoon rek, bu agsee ca kër ga dina xam ne kër gii la waa ji duggoon ci guddi gi. Nee na bi ñu demee ba bët set, ba jant bi fenk, ba mu leer ko ne ñépp yeewu nañ, mu toppaat mbedd ya mu jaaroon di topp waaja, di topp mbedd par mbedd ba agsi ci buntu kër goo xam ne gis na màndargay ban yam fa defoon, mu xam ne kër gii la waaji duggoon. Mu daal di nuyoo ne assalaamu aleykum. Ñu ne ko aleykum salaam. Boroom kër gaa ko fay. Mu ne ko man dey Dama fi ñëwoon rek ngir nemmeeku. Yow luy sa liggéey? Mu ne ko man dey ay jaam laay dajale di leen jaay. Waaw. Mu ne ko waaw, man dey dama bëgg a jënd jaam man itam. Mu ne ko waawow, waaw, waawow, mën naa laa jaay de. Daan ne ko ay jaam yu baree ngi fi nag, catégorie yu bari. Waaw, mën naa laa wan yépp nag, nga xool bu la ci gënal. Wan ko jaam yoo xam ne yu am taxawaay lañ, yu njool ak yu yamamaay ak yu gàtt ak yu am melokaan. Melokaan mooy xëy na yu am taar. Waaw. Waaye mel na ne moom daf ko wax rek dama bëgg a jënd jaam, daf ko def exprès pour mën a gis waa ji. Waaye mel na ne ñam ko wan amu ci kenn koo xam ne mën naa dogu ne mooy waaja. Maanaam amu ci kenn koo xam ne jox na ko melokaan wuy wane ne mooy ka ñëwoon ca jàkka ja ci guddi. Ñam ko wan ñépp daal mel na ne amu ci ku ko ci jubu, ndax moom waaja la bëgg a gis. Waaw. Mu ne ko waaw, yow jaam yi rek nga am, ñii rek a fi nekk ci ay jaam? Mu ne ko bu dee jaam yu may jaay dey, yoo xam ne yore nañ melokaan wu dal sama xel, woo xam ne am naa fitu jaay leen, te ka ko jënd bu demee du ca am lenn lu ko naqari, ñii rek laa fi am. Nee na moom Malik Ibnu Dinaar ma bëgg a génn. Nee na bi ma demee bay bëgg a génn rek laa gis benn néegu ñax bu isolé, benn néegu ñax bu beru. Waaw. Nee na ma xool, xool, xool néegu ñax bi, sama xel jox ma ne néegu ñax bee ñu ber dey, du ñàkk am na ku ñu xeeb ba ber ko foofu. Nee na ca laa dëppaat wax waa ji ne ko waaw, néegu ñax bee amul ko fa nekk? Mu ne ko aha kay, am na ko fa nekk kay. Waaw. Waaye kooku de xam naa njariñam bariwul. Waaw. Ndax yow ginnaaw dangaa bëgg a jënd jaam, la ngay soxla muy ko am doole koo xam ne dana la mën a bayal, wala mu mën laa sàmmal, wala mu mën lay defal commerce, wala mu lay liggéeyal liggéeyu doole. Kee daal vraiment yaakaar naa ne njariñam bariwul, du man yooyu yépp. Waaw. Malik Ibnu Dinaar ne ko waaw, léegi wan ma ko ma gis ko rek. Mu ne ah waaw, ginnaaw yow daal nee nga gis ko rek nga bëgg, loolu duñu boole, xaaral ma dem ubbi ko. Daal di ubbi ne ko kaay xool. Mu xool rek gis nag muy waaja nga xam ne mu jox ko teg teg melokaanu ki ñëwoon ca jàkka ja. Ndeke moom lañ xeeb ba ber ko foofu, ne amul njariñ, munta liggéey, amul xel. Cey Malik Ibnu Dinaar nag ndeke moom kooku ñu jàppee ku amul njariñ, ku amul doole, ku rafetul, ku munta liggéey, moom kookoo ko tee nelaw, kooku rek la soxla nag. Malik wax waa ji ne ko waaw, man kii laa bëgg nga jaay ma ko. Waa ji ne ko kii loo koy doyee? Ah, yow day jaaxal nga ma, amul doole, xel mi ñëwul, rafetul, mënta liggéey, loo koy doyee? Mu ne ko waaye man moom laa bëgg, jaay ma ko rek. Mu ne waaw, ginnaaw daal yow itteel na la ba itteel la, duma la ko jaay, dama la koy may. Ndax kat damay bañ di la ko jaay, nga yóbbu ko sa kër, du lay jariñ dara, nga ñëwaat fii di am looy revendiquer yu mel noonu, di ma laajaat alal. Balaa caaga ma may la ko, nga xam ne yow lu la ci neex ak lu la ci naqadi du ci man nga koy jàmbate, du ci man nga koy jàmbate. Mu daal ne ko jëlal ma may la, kii de amul njariñ, xaw ma loo koy doyee, ab coono dong la lay yokk. Malik ne ko waaw, yow koy jox ma rek. Mu daal di ko koy jox, mu dem ak moom. Ndeysaan yóbbu ko ca këram. Mu ko yóbboo këram, ba ñu fa nekkee ba dallu ba wéet, nga xam ne ñoom ñaar ak Yàlla kase, Malik Ibnu Dinaar ak jaam bi ak Yàlla kase. Te jaam bi nitu Yàlla la, Malik Ibnu Dinaar itam nitu Yàlla la, te nitu Yàlla ak nitu Yàlla dañuy yëgante. Ba ñu wéetee nag, Malik Ibnu Dinaar nee na jaam bi moo njëkk a wax ak man de, dafa jékki-jékki rek xool ma ne ma yow sama njaatige bi, yow sama sang bi, yow sama njaatige, yow sama sang, lan moo tax nga jënd ma? Ndax man su fekkee da ngay wër ko am doole, Xam nga ne danañ ko wëre faneen fu dul man. Kuy wër ko am doole dinga ma fi bàyyi ndax aw ma doole. Kuy wër itam ku taaru dinga ma fi bàyyi ndax xam ngeen ne sori, xam nga ne moo sori naa ab taar lool. Kuy wut ku taaru wala ngay wër ku taaru dinga ma fi bàyyi ndax sore naa lool ak rafet, wax dëgg Yàlla. Beneen bi itam, kuy wut ku mën a liggéey, koo xam ne xereñe na ay métier, dinga ma fi bàyyi ndax man mënuma benn métier, amul benn métier boo xam ne aay naa ci. Kon nag lu tax nga may jënd? Waaw, donte sax moom jëndu ko, dañ ko koo may, waaye xëy na digganteem ak ka ko kam ko séqal la. Moo tax jaam bi noonu rek lay mën a waxee. Malik Ibnu Dinaar ne ko: "Hee, yow daal da nga doon nëbbutu waaye feeñ nga fii. Man ak yow ak Yàlla rek a fi nekk. Xam nga li xew démb? Waa dëkk bi daje nañ ci jàkka ji di ñaan li ko dale ci tisbaar ba gee, te dara nekkutoon seen itte lu dul ñaan Yàlla mu wàcce taw. Tisbaar ba gee nag ñu nekk fii ñaan, benn toq ndox bàyyikoowul asamaan dal ci suuf. Man gan laa, ma fanaan ci jàkka ji. Ci guddi bi nga fi ñëwee, fii nga ma fa fekk, fii nga ma fekkoon ci jàkka ji, yaa fi nekkoon. Dangaa julli sa ñaari rakkaay yu oyof, ñaan say ñaan, dangaa daaneel rek say ñaan, xiin wi dajaloo, asamaan si daal di wàcce tawam, mu doon taw bu bari. Waaw, kon nag yow kaneen nga mën a nëbbutu, kaneen nga mën a tuur lëndëm, waaye du man." Malik Ibnu Dinaar wax ko loolu. Waaw, waaye jaam bi ci oyofam ak mën a nëbbutoom ak bañ gum bañ a feeñ, mu ne ko: "Yow, est-ce que jaawale woo ma? Est-ce que du kaneen?" Malik Ibnu Dinaar ne ko: "Hee, màndarga ya ma gisoon ci ki fi ñëwoon ci guddi yépp a ngi ci yow: ñuulaay beeg, bakkan bu tuuti beeg, biir bu rëy beeg, li nga ngemboog li nga gàccoo yépp, dara changé wu ci." Waa ji ne ko: "Te leer na la ne man la, leer na la ne man la?" Mu ne ko: "Mën naa koo waat." Malik Ibnu Dinaar ne ko: "Mën naa koo waat." Ah, waa ji xam ne nag neexul ba neexul, waaye da doon nëbbutu, waaye feeñ na. Te am na nitu Yàlla yu nga xam ne seen martaba feeñ, seen martaba feeñ dara jaralu leen ko. Maanaam li ma bëgg a wax mooy am na nitu Yàlla yoo xam ne seen défaut feeñ sax, ñu def benn défaut, benn bàkkaar mu feeñ, ñu weeru, ñépp naan waa ji moo yées, moo gën a oyof ci ñoom seen martaba wala seen jaloore feeñ. Am na nitu Yàlla yoo xam ne seen martaba feeñ laa wax, maanaam seenu mooy Yàlla wala seen bàkkaar feeñ, ñu weeru ci bàkkaar ak mooy Yàlla, moo leen dàqal seen daraja feeñ. Moo tax waaje ba mu ko leeree ne feeñ na, Malik Ibnu Dinaar nee na bi ma waxee ne ma leer na la ne man la, mu ne ko mën naa koo waat. Malik Ibnu Dinaar nee na ma ne ko mën naa koo waat. Nee na bi ma ko waxee mën naa koo waat rek, ca la ma mujj a xoole, ca la ma mujj a, maanaam ca la ma noppee xoole, xoolatuma. Waaye nu mu def? Dafa daal di yegg suuf rek, daal di sujjóot, sujjóot bu yàgg, sujjóot bu yàgg. Nee na ma ne waaw, kii ak sujjóotam bu yàgg bii, xaaral naa ko jege ba xam lan lay wax ci sujjóot bi, lan lay wax ci sujjóot bi. Nee na ba ma ko jegee, ma dégg mu wax baat bi, mu ne: "Yaa sooxiba sirri, inna sirra qad zahara, fala utiiqu xayaatan bacda mashtahara. Yaa sooxiba sirri, inna sirra qad zahara, fala utiiqu xayaatan bacda mashtahara." Ndeysaan. Mu ne ko: "Yow Yàlla, yow mi defoon ci man secret bi nga xam ne moo taxoon may ñaan, ma ñaan ba taw wàcc, nga xam ne lépp yow la waaye duma ci dara. Secret bi nga defoon ci man de, bu ma sañoon dinaa dund ba jóge fi te du feeñ. Waaye nag feeñ na bés ni ki tey, ndax kii jot na ci te wóoruma ba xam dina ko nëbbam du ko nëbbu. Looloo tax nag ginnaaw feeñ na, te mu leer ma ne feeñ na, man daal di fi dundaat gisuma lu ma ko jaral. Kon maa ngi ñaan nga jële ma fi, nga faat ma fi, nga faat ma, jël sama ruux léegi."
Yaa saaxiba sirri inna sirra qad zahara, fala utiqu xayaatan bacda ma ishtahara. Malik Ibnu Dinar nee na bi mu waxee bayit yooyu, kàddoom googu ak fi ruuxam gi doge benn la, dafa daaneel rek ruux ga daal di dog, mu daal di faatu. Pour wax la ne la xissa bu riche riche la boo xam ne bari na koy gis di ko liggéeyloo moo la ëpp daraja, bari na koy gis naan sama jaam bi moo la ëpp daraja, bari na koy gis naan ay waay ndeysaan xool ko rek ak yérem yu xotteeku yi, xool ko rek ak dàllam yu dagg yi, ay waay ji ndeysaan, nga xam ne bu ñëwee sa kër sax doo àttana bokk ak moom boolu añ di añandoo, wala ngay àttana bokk ak moom boolu reer di reerandoo, da nga koy ber. Nañ ko tibbal ci bool, xool bool bu màgget, bool bu xoosu, bool bu bënn, nga tibbal ko ca. Ngir lan? Bool bi muy lekke sax, waxuma la bokk ak moom di lekk, waaye ñeme woo cee seexlu nga ko ba mu lekk ci sax ba noppi, donte dañ koy raxasaan nga lekkaat ci, xalaatoo ko. Te fekk yow kooku àgg na ci martaba ci Yàlla foo xam ne boo bokkoon ak moom lekk ci ngay jaare say wërsëg ubbeeku, ci ngay jaare say jafe-jafe dëddu la, ci ngay jaare Yàlla jéggal la sa bàkkaar yu bëree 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 bëri. Waaw, waaye pour wax ne la nitu Yàlla yi dañoo mën a nëbbatu. Am na ñoo xam ne lii tax ñuy yore melokaan yu xeebu yooyu ci zahir mooy lan? Dañuy yëg ne jamono jikko yi yàqu na. Waaw, te suñu bokkeek nit ñi, maanaam bu ñu yoree melokaan wi ñépp yor, def li ñépp yi def, te suñu defee li ñépp yi def nag du ñu mucc. Ñu yore melokaanu zahir woo xam ne ñu bari dañ leen di classé, ñu mën a làqatu nag di jaamu Yàlla ba jege ko ngir ëllëg ñu mucc, ngir ñu rëcc, ngir ñu mucc ci jikko yu yàqu yi ak yàqu-yàqu yi jamono yooyu. Am na bari na koo naan kii dafa wéradi wéradi xel, fekk moo la gën a wér fuuf, mais dafa xam ne jikko yi yàqu na. Su yoree melokaanu ku wér, dana bokk ak jaam ñi, dana bokk ak nit ñi ay yëngu, lu ñuy def dana ko defandoog ñoom, te yëg na ne bu defandoog ñoom lañuy def rek du mën a mucc. Mu làqatoo melokaan boobu ngir mën a mucc. Am ñoo xam ne itam dañuy làq seen martaba. Waaw, am na ñoo xam ne ay aqtaab lañ, am na ñoo xam ne ay abdaal lañ, ñu bëgg a làq seen melokaan, nëbbe ko nag màndarga yooyu. Yooyu jara bàyyi xel la. Suñu société nag, li may wax, bopp sa bopp gi ak gaaw a xeebaate gi, mel na yow dangaa assuré ne di nga dund ba faatu te sama xel danaan cocc, sama xel dara du ci sikk, di nga dund ba faatu te doo amee benn feebar boo xam ne dana la jural benn handicap boo xam ne doo mënati dara. Waaye ñun nag bokk na ci suñuy défaut, dañoo gaaw a stigmatiser nit. Bu ñu gisee ku soli sagar, wala mu yor ay sagar, wala mu sol lu tilim, wala lu xotteeku, wala dàll ya dagg, wala kuy waxtu, wala ku def yaramu neen rek, ñun dañu koy daal di tege ne le ber ko. Suñu réaction sax mooy lan? Ah, la mata sant Yàlla de bari na, la mata sant Yàlla de bari na. Ah, alhamdulilah rabbil alamin, am na yoo xam ne daal ku ko Yàlla tegul daal santal Yàlla, daal di dem nag doxi say soxla, dem doxi say soxla. Ndax ñun jàpp nañ ne wéradi xel yi ñeneen lay dal, waaye du ñu dal, du dal suñuy soxna, du dal suñuy doom. Jàpp nañ ne yenn laago yi, yenn handicap yi du ñu dal, du dal suñuy soxna, ñeneen lay dal. Waaw, jàpp nañ ne sax faatu gi sax danañu fi bàyyi, ñeneen lay dal. Am na lu benn waay waxoon ci benn waxtaan mu am solo lool, nee na jamono ji fi ñu toll ci ñàkk sóoraale dee, egg nañ ci daal léegi ku yeewu fajar teel làmb sab lal daj sa bopp rek, jàpp nga ne keneen ku faatu ku ne rek ça va, keneen ku faatu daal yow sa yoon nekku ci. Waaw, dee ko seetlu rek ci société bi tey, kuñ fi tàggee ku faatu, da ngay poser question boo xam ne yaa ngi cay séentu réponse buy dalal sa xel. Kuñ fi tàggee ku faatu, da ngay poser benn question boo xam ne da nga cay séentu réponse buy dalal sa xel, boo xam ne dina la soulager. Muy lan? Xanaa dafa feebaroon, mbaa mag la woon? Su ko defee buñ la waxee dafa feebaroon, feebar bañ la wax, nga natt sa bopp, boo gisee ne mucc nga ci feebar boobu rek, nga ne ah, kon de man faatooguma, ginnaaw feebar bi yóbbu diw daluma, dalul sama soxna, dalul sama doom, kon maag samay njaboot dinañ fi nekk ba ca kanam.
Xanaa mag la woon. Suñu la waxee ne la waaw, mag la woon kay, nga ne ah, kon kay alhamdulillah, ginnaaw man samay at bareegul, sama soxna ay atam bareegul, samay njaboot, samay doom seeni at bareegul, kon dinaa fi nekk, dinaa fi nekkaat maak sama njaboot ba ci kanam. Loolu dong lañ ci jublu de, luñ defale suñ bopp. Mais ñun dañoo gaaw a xeeb nit, dañoo gaaw a stigmatiser nit. Ki dugg ci prison sax ba génne, dañ koy stigmatiser. Ba am na nu muy demee sax, pour mu mën a assurer, pour mu mën a réussir réinsertion sociale am du yomb. Waaw, ndax dañ naan jubul de. Am na nu muy demee sax, ndeysaan, dutul amati liggéey wala liggéey du ko yombati. Te moo ne bari na ku dugg ci kaso te kay yewwoo ca R+3 ba, ka dugg ca kaso ko gën. Ka yor oto buy jar 100 millions, ka dugg ca kaso baa ko gën. Kay jiite ci jàkka jaak jumaa ja wala kay jàngale, ustaas ba, am na nu muy demee, ka duggoon ca prison baa ko gën. Ndax li Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxoon, nee woon na nattu alali nitu Yàlla la, tuuma alali gor la. Nattu alalu nitu Yàlla la, tuuma alali gor la. Waaw, waaye ñun dañu gaaw stigmatiser nit lool lool. Boo xoolee tubaab yi sax ñooñu tane. Waaw, ndax wut nañ ay centre de réinsertion sociale yoo xam ne ñu yore melokaan yooyu doo leen gis mukk ñuy taxawaalu. Demal ci réewu tubaab yi rek, doo gis kuy taxawaalu di yori sagar wala soli sagar wala def yaramu neen wala waxtu wala sol yére yu tilim wala yu xotteeku wala dàll yu dagg. Képp ku ñu gis ne xelam mi ngi commencé rëcci, dañu koy dugal ci centre de réinsertion sociale yooyu wala centre ba nuñ ko mën a tudde rek, dugal la fa, boole la ak ay psychologue ak ay psychiatre yoo xam ne dañ lay conseiller, di la faj, di la nemmeeku, ba ñu bëri sax ci la ñuy jaare wir, ba ñu bëri ci la ñuy jaare wir, ñu bëri ci la ñuy jaare wir. Waaw, waaye ñun ñiy tuddee suñu bopp ay jullit nag àggaguñ foofu. Moom daal ku ci gis koo xam ne day soli sagar wala muy yori sagar wala waxtu, sol lu tilim wala dàll yu dagg wala yére yu xotteeku wala def yaramu neen, boo ko rombee, au lieu que nga waxtaan ci kii nan lañ koy jàppalee ba faj ko mu wér, boolewaat ko ci société bi, looy wax? Ah, moom daal la mat a sant Yàlla daal bëri na. Moom daal ay àdduna daal ku fi dund ndeke daal am na yoo xam ne daal booy dund te Yàlla tegu la ko daal, santal Yàlla bu baax rek. Nga ne waaw, comme mucc naa ci moom, ça va. Kee di dund ci jafe-jafe yeeg souffrance bee moom, ah, seet. Mbokk yi, kon xam naa dañuy taxawandi fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di aimer, ndax fi la njëriñ ya di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.